Ne diw moo leen sant, te ñemewuñu koo wax ne diw moo leen sant, ñoom ñu tëdd kaso. Pour quelle raison? Amul benn raison. Kan mooy Tarba? Est-ce que Tarba, il est milliardaire au Sénégal? Est-ce que Tarba mën na jënd justice? Ay non. Tarba, même côté musique, c'est pas quelqu'un de waaw. Mi ngi góorgóorlu. Am na ñu ko devancé lool ci musique. Est-ce que Tarba bu commettre woon crime bi, Tarba dana continuer di génne ay tube? Xalaatu ko. Day jouer ci aspect psychologique am. Xamuñu lan mooy rey nit xanaa.
Sénégal, dama yaakaar ne guddi yu ñu toll moom, li ñun li ñu xam bariwul. Léegi tey ci aspect psychologique boobu noonu ngay wax, Tarba lii naka la ko mën a affecté ci jëm ci ay événements yu mu am ci liggéeyam, ci entourage am, naka la ko mën a affecté? Beneen bi mooy ba ci aspect psychologie boobu noonu, ñii génn accusé gratuitement Tarba, indexé ko droit directement, ñooñu tey maanaam ban tolluwaayu lañ war a nekk, wala lan moo war a nekk ci seen bopp ba ñu am facilité boobu noonu joxoñ nit ki niñ ko joxoñee?
Bu dee Tarba, damay wax ne rek Tarba bu fekkee ne deful, moom xam na ne defut, kon warut ma waru ko mën a jaxase. Bu fekkee ne ñi koy accuser, Tarba dafa am lu ko yoon may, mooy porter plainte de ces gens-là sans nga vouloir génn dans les réseaux di wax quoi que ce soit. Am entourage bu positif, positive, gunge ko ci musique am bi muy doxal. Maintenant, selon les gens nag yi nga xam ne tey ñoom ñooy taqal Tarba, nee naa leen ñooñee bonuk juddu weesuwut lii, fàtte ne Yàlla am na weesuwut lii, waaye problème mu santé mentale génnu ci. Parce que boo dee xalaat le concept war a taxaw ci live di ji nit na daa rey nit ba pare di wax ne da nga am vidéo wu temps ci rey nit, mais attendez, faw nga normal. Boobu yaa ngi passé des moments vulnérabilité yoo xam ne da nga am problème mu santé mentale. Dañu waxante dëgg, la réalité en est que, mais est-ce que déglul xale bu jigéen bi waxam, voix am rek, déglul voix bi, wax ji tout simplement. Bu dee da ngay lire entre les lignes, xam nga dañ naan wax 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 su wéree no noppee koy dégloo war a wér. Bu dee nit nga, t'es conscient, t'es tranquille.
Wax bu dofee noppi koy déglu.
Bu dofee, waaw. Donc ça veut dire que si t'es conscient, ngay déglu, nga déglu xale bu jigéen bi mi ngi déclaré, mais on dirait que dafa am problème personnel avec Tarba. Maanaam wax na yëpp, mais amul benn yoon bu mu défendre Aziz Dabala. Maanaam wax ji yëpp, amul benn yoon ci wax ji bu muy défendre Aziz Dabala. Toujours mi ngi mel ne moom moo am problème ak Tarba dans l'histoire. Donc la réalité en est que nit nag dana sañse solu ba jekk rafet lool, fekk na daa am problème mu santé mentale. Waaw, oui, dama la koy wax. Nit nag mi ngi toog këram, jëkkëram isolé ko wala jabaram isolé ko, mu jëlee ci dépression, nekk en isolement, mais loolee dafay créer la haine d'intérieur bi nga xam ne nii fenn rek la ko mën a sottee, muy TikTok tout simplement. Parce que TikTok ngay ñëw, ñëpp tëj, déglu déglu, nga ñàkk fa di wax loola neex. Wax dëgg Yàlla. Li muy wax nii, bu doon c'est vrai, lu tax xale bu jigéen bi avant muy génn Sénégal du dem poste de police? Xam nga moom laa lay waxaat, boo demee di clamer ci Cheikh Ahmed ma nekk États-Unis, te yow nga ne yaa ngi woon Sénégal, lu tax demoo poste de police ne dégg naa information bi en tant que une très bonne citoyenne? Lu tax defu ko? Non, daa bàyyi ba ñibbiwaat États-Unis wax la muy wax, parce que xam na ne bu ne woon Sénégal wax loolee, ñu xam ne ki wax mi ngi biir Sénégal, Tarba dana ko porte plainte, ci kaso bi lay dee moom. Eh oui, c'est ça l'affaire. Donc na suñuy nopp di wér, na suñuy nopp di wér bu baax. Kay wax daa amal haine Tarba tout simplement. Léegi nag bu ñëwee ci vidéo lu motif bi muy wax, mais Nabou Leye bu ko neexee ñamante ku ko neex, c'est quoi le problème? Kal moo ko moom? Fu sëy tas dagane, nit ki jël propre responsabilité ñamante ka ko neex. Maa ngi jégalu, Nabou Leye da doon sëy, tas sëyam, bu tasee sëyam tey bu ko neexee tëdd keneen, c'est pas un problème. Problème mu kan la? Yaay yaayi Nabou Leye, yaay bàyyi Nabou Leye. Nabou Leye amul droit wu séq ak beneen góor, Tarba amul droit wu séq ak beneen jigéen. Loo xoolul sa diggante ak suñu borom, bu ci xool doomi aadama bi. Loo xoolul sa diggante ak sa bàmmeel, bu ci xool doomi aadama bi. Kon c'est quoi le problème? Ñu ne waaw, Aziz da doon chantage Tarba, mais déjà tu donnes des raisons Tu donnes des raisons. Raison laa lay wax de, déglu ma bu baax. Daa am nit ñoo xam ne kenn du xawi seen sutura, da leen di jaral ñoom ñu dee wala ñu di wala yow nga dee. Mais loolu ci aspect psychologie dañ koy gis, dañ koy jàngat ci dëkku tubaab yi. Jabar da lay bàyyi nga rey sa bopp, rey say doom. Day am psychologiquement bu ñuy xool nit kookee en général mu rëcc ci xaru bi, dañ koy analyser, diagnostic ko, xam lu tax ñu problème mu d'orgueil, problème mu dignité. Fi mu teg fameem fii moo tax mooy wax ne il faut qu'on fasse très attention sur ce dossier là. Nañ bàyyi justice def liggéeyam. Maa ngi ziar Sebor. Ndimbal, ñu ngi lay ziar bu baax.
D'ailleurs, j'en profite l'occasion di leen présenter Sebor, c'est mon frère. Boo gisee tur sant bi xam ne.
Waaw, Sebor, ñu ngi lay ziar bu baax.
C'est mon grand frère. Sebor, je te présente coach Bakary moom, c'est mon frère, c'est mon ami. Donc xam naa peut-être dafa jàpp boo ngañ boo jàppandikoo rek te jël micro. Dagg.
Léegi beneen côté bi. Muy ñaar ñi ray ki ray keneen ki. Fii amul
Non, xaaral, foofu dinañ fa ñëw ci deuxième point bi. Après dinañ ñëw ci deuxième point bi, ndax bii ba léegi am naa ci ay laaj. Ndax ba léegi waa ngañ ñu ngi siyaar.
Allo?
Ñu Ñu profité dalal la balaa ñoo continuer.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Kii mooy coach Bakary.
Waaw, coach Bakary.
Coach Bakary, kii mooy Sebor.
Sebor, ñu ngi lay jaar bu wér.
Yéen ñaar xam naa di ngeen mën a am entente quoi, ndax niveau yi dina tolloo quoi.
Waaw, macha Allah. Non, maa ngi ko doon déglu. Li mu wax am na solo bu baax a baax a baax. Mais man fi may ñëw rek mooy boo xoolee def naa barki démb lañ doon def live si affaire bi. Mais boo xoolee ñun suñ débat bi yëpp dañoo épargner Tarba, maanaam si waxtaan bi ñun waxuñu sax si kaawu Tarba lu bari. Soo xoolee
Mais Sebor, gaa yaa ngi laaj vidéo bu boo ko mënee nga taal, boo ko mënul bàyyil mu jàll, continuer.
Waaye damay lekk nag, xam nga dama doon Añ nii.
Non. Non, t'inquiète, vas-y, continuer.
Waaw, léegi man fi ma bëgg a waxee rek mooy alhamdulilah, ñun suñu débat keroog bi amul benn yoon bu ñuy joxeñee Tarba. Peut-être fi ñu doon waxtaanee mooy Bada mi génn wax. Te Bada bi mu génnee wax, dama ni Bada nañu jàpp à 50% si li mu wax, ñu jëlaat si yeneen 50% bañ ko gëm. Mais man fenn laa gëm ni loolu am na prison, ma waxoon ko. Mooy que ni nit boo ko jàppee muy bandi salté, parce que dafa am bandi salté ak bandi cerveau. En général lépp loo xamante ne lu ñaaw la, bandi salté moo koy def. Bandi cerveau day dem toog fee di commandiquer. Comprendre, c'est-à-dire que ñi muy sant rus nañ ko, jox nañ ko cër, bu ñu jaaxlee moom moo leen di dimbale. Maanaam am nañ si moom benn complexe boo xamante ne lu mu leen sant rek dañ koy dem def te duñu xalaat. Parce que ay bandi lañu, bëgguñu dara seen àdduna. Maanaam ay genre mala la ñuy doon rek, boo ne leen jóg leen def, ñu dem jóg def, boo leen leen bàyyi leen bu leen def. Des fois sax ñoom ñoo lay wax ni la bàyyil ma dem defal la, kii daf la yeb. C'est juste pour te satisfaire, pour wan la ne ñoom fonk nañ la, am na fuñ la teg. Léegi dépendre si nit ki am ay milliards pour am loolu, dépendre si nit ki am mën a pauvre pour am loolu. Parce que bande li mu soxla dëgg-dëgg, tant que yaa ngi ko koy dimbale, dalay naw. Moo xam dafa bëgg a tux mu dem tux, moo xam dafa bëgg a naan mu dem naan, moo xam saa yu nekkee si jafe-jafe prison, yow yaa koy indil muy lekk, yaa koy indil mu naan. C'est-à-dire que dafa am lu bëri loo xamante ne daf lay lié ak moom. Mooy bandi cerveau bi mooy utiliser bandi salté bi. Donc bandi cerveau bi dina am moyen toujours, mais day am xel. Bandi salté du am moyen, du am dara, bëggul dara. Seen kër tekkiwu fa dara, mbedd mi tekkiwu fa dara, am xalaatul vie meilleure suba.
Amul amul lu muy perte quoi.
Moom li Amul lu muy perte, li muy dund tey la xam, suba sax soxlawul lu muy dund. Donc moom journée bi li muy dund tey la xam. Mooy naajee yeewu yeewu, xam nga lu mu xalaat mooy njëkk lan lay njëkk a def ba boppam tàng. Donc amul vie bu normal. Léegi kooku pour ku nekk mën ko commandité dafay yomb. Léegi li nga xamante ne am na si biir prison bi, Bada wax na dëgg, waxul dëgg, même Bada bu waxul dëgg it, loolu am na prison. Prison di ngay jàpp nit mu ne la du ma la tudd, wala avant ñuy def crime bi, wala avant ñuy sàcc, wala dañuy toog waxtaane ko. Parce que loolu moo tax police su la jàppee mu wax di kii la association malfaiteur.
Parce que association malfaiteur mooy cinq personnes, six personnes nekk si benn néeg di réunion pour préparer dem defi benn affaire. Maanaam bu ñuy jóg par bandi du jóg rek dem attaquer noonu, dañuy toog ñoom waxtaan seen biir. Mais bu ñuy waxtaan seen biir, dañ naan bu ñu demee mën nañu daanu. Mais bu ñu daanoo, fexe leen bu kenn tudd kenn. Maanaam si ñoom ay affaire de guerrier lañu jaay ba lu mu métti métti du ñu tudd kenn, lu mu métti métti du ñu tudd kenn. Léegi nag suñ demee ba nga xamante ne ñoom tëdd nañu, comme li ma la wax keroog rek, mooy tëdd nañu, ña nga xamante ne ñoom lañ bokk ak problème bi téye nañ seen loxo wala lañ seq nag ñoom defatuñu ko. Donc dañuy commencé wéet si biir prison bi, dañuy commencé wéet. Bu ñu commencé wéet, commencé ñàkk seen doole, benn moment mën nañu disjoncté. Disjoncté mooy nga jékki-jékki ne tey damay wax dëgg bi, wala nga bind si prison bi lettre ne man dama bëgg a taxaw parce que dafa am yeneen fait yu ma bëgg a wax. Parce que loolu boo bindee si biir prison bi rek sa lettre, jox ko greffier, greffier bu ko liiree, bu dee greffier bi gis na ne li nga wax dafa am solo, da koy jël, da koy jël, da koy jël, da koy jébbal juge. Juge bi bu liiree sa lettre, gis ni lettre bi li nga si wax mën na ubbi beneen piste, daf lay woo, daf lay woo. Parce que yoon li mu gën a bëgg mooy comme li Bada def tey. Sa waay mi ngi naan, dégg naa ko mu ne bu ñu gëm Bada, mais yoon loolu la bëgg de. Yoon day bëgg benn affaire nga wax ko, moom mu am lu mu si dégg, xool est-ce que li nit ki wax, même bu dee ay fen la, fan lañ mën a jaar pour am lii wala fan lañ mën a jaar pour am lii. Parce que yoon mooy police, muy gendarmerie, ñoom lum toujours li ñu bëgg mooy nit wax dara, ñu jàngat si li nit wax, jaadu na wala jaaduwul. Léegi bu dee nit ki li mu wax am na lu ñu si jàng, dañuy profité si wax jooju noonu, daw defaat enquête si suuf. Donc parce que problème bi, man barki Mouhamed, man xam nga kañ laa xam Tarba? Bi ko Bada tuddee laa dem YouTube tout tapé le nom Tarba de door gis vidéo am, barki Mouhamed.
Rawal.
Musuma xam kuy Tarba sama àdduna, xaw ma woon sax kan mooy Tarba. Mais donc su fekkee nag moom tuumaal nañ ko, parce que tuumaal du jóge si àdduna ba allah yomi diin, muy yow dañ lay tuumaal, coach danañ ko tuumaal, man dinañ ma tuumaal, àdduna tuumaal du fi mës a jóge. Léegi nag tey ana suñu président de la République, ñu ngi koy tuumaal, premier ministre ñu ngi koy tuumaal, Macky ñu ngi koy tuumaal. Àdduna moo demee ak tuuma. Te toujours ki jiitu moom, ki jiitu toujours ki si ginnaaw da koy corné. Léegi li ñuy ñaan Yàlla rek mooy, parce que nit kenn yéenewu ko kaso, li ñuy ñaan Yàlla mooy Tarba moobu Yàlla bu mu laale si affaire bi, parce que jeune la, am na carrière, am na nit ñu topp si ginnaaw, am na ñu ko bëgg, te li muy def rafet na, macha Allah. Kon Yàlla bu mu laalee si affaire bi. Peut-être ñun ki ñu man boog personnellement ki ma doon bàyyi xel mooy Nabou Leye laa bëggoon justice en personne taxaw daan ne Nabou Leye def na ou Nabou Leye deful, suñu conscience ma ne tranquille. Parce que bu ñu wax rek ni comme coach maa ngi koy dégg sànq, mu ngi lay conseil, li mu lay conseil lu am solo la. Mais bu ñëpp toogee bañ a wax si cas bi, kan mooy dimbale famille Aziz Dabala? Bu ñëpp neutre bañ si wax, kan mooy dimbale famille boobu? Parce que Sénégal nekk na dëkk boo xamante ni benn mbir bu xewee ñëpp mën nañ ne tekk tekkaaral, mais bu coow jibee rek yoon jóg si.
Non, mais conseil boobu mu doon joxe, c'était pour Tarba. Tarba la doon wax pour mu bañ ci def communiqué comme ay live, ay interview, ay genre yu demee noonu quoi.
Non, loolu moom la Tarba moom amul dara lu mu wax. Lépp lu mu si wax erreur la, tant que yoon neewu ko li ma Bada li mu dégg lu mu si moom amul pour wax. Qu'on se dise la amul fu mu wax, ay jege ñaaleem amuñu pour wax, keneen ku ko bëggit amul pour wax. Mais li am ba am mooy li tax cas bi egsi fii tey mooy que ni affaire bi moo leerul woon si bopp nit ñi, te bëgg nit ñi bëgg mu leer. Parce que crime bu toll nii, double crime bu toll nii, ñuy wax Aziz kese kese, te addu Aziz kese, am na doomu jàmbur innocent, innocent boo xam ne bokkul si xeex bi, yoonam si xeex bi, tey ñu mën ko faat. Maanaam ñi faat, ñi def crime bi, ñooñu dañ leen war a tëj à vie, parce que du crime bu ndaw. Du crime bu ndaw.
Crime médité la quoi.
Non, du crime bu ndaw, dafa garaaw, parce que préparé la, dañ ko préparé, togg ko ba mu ñor, dem def ko. Kon même tey Nabou mii, Nabou moo waroon njëkk a taxaw ni moom si boppam ni na leer, dafa war a leer, moom it mu set, moom mu setal boppam. Bu dee moom it aussi cat moo ko dugg ba mu dugg si affaire bi, kooku moom mbiram la. Parce que nit cat dina la topp ba nga def loo warta def, sa xol dina la topp ba nga warta loo def, mais kenn xamul ki def, ki def Yàlla rek ko xam. Mais ñun li ñu bëgg en tant que des citoyens, man tey naroon naa porter plainte bi affaire bi amee, parce que Pikine laa dëkk. Je suis le président de l'association Ndimbal Njaboot Aide Familiale. Je viens en aide les familles démunies. Pour rek ñu état wala yoon gën a taxaw si mbir mi mu leer, parce que banlieue lañ ko defee, te banlieue loolu dafa yàgg. Dafa yàgg, dafa yàgg. Donc su fekkee ni tey jamono am na ay jamono ñu doon wax am na artiste bu si bokk, bu ñu ñëwaatee ba tey bëgg a tuddaat beneen artiste, affaire day gën a compliqué. Kon li ñu bëgg rek ak li sénégalais yëpp di ñaan mooy que affaire bi na leer. Bada bu fekkee li mu def nii fen la, yoon tegaat ko si yoon, parce que tey Maroc soriwul de. Maroc soriwul. Kon su fekkee yoon dafa jógaat dem si booy yi, booy yi nettali na ni ñoo wax Bada wala waxuñu Bada, parce que bu fekkee booy ñoo ko wax dëggantaan dëggantaan, suñ defaatee enquête booy duñu riposter, parce que fekk na booy disjoncté nañ, booy bëggatuñu si dara. Mais bu dee dañoo dem booy yi delluwaat ginnaaw, ça veut dire que ay fen am na si. Parce que man bu fekkee dëgg-dëgg la Bada fenul, booy ñoo ko wax, bu ñu demaatee def enquête booy duñu dellu ginnaaw. Parce que man je connais très bien bandi bu disjoncté, bandi boo xam ne bëggatul dara si mbir mi, li mu bëgg mooy na affaire bi leer. Te disjoncté boobu dañ koy bàyyi xel, booy yi dañuy wax biir kaso, wax naa la fi keroog. Je ne sais pas est-ce que coach mi ngi ñuy déglu keroog. Biir kaso dafa am réalité boobu. Sa papa mën na ñëw nga bañ ne defoo, sa yaay mën na ñëw nga bañ ne defoo, say frère mën nañ ñëw seet si la nga bañ ne defoo, mais ñi ngay tëddaaleel si même paquetage vie bi ñuy vivre ñoom, li ñuy dund mooy ku si nekk day nettali li mu def. Loolu tant que génnewuñ ko seen dënn, du ñu nekk, maanaam du ñu nekk. Il faut ñu génne ko. Loolu ay réalité lu yu am entre prisonnier ak prisonnier. Boo xoolee keroog maa la koy wax. Ma ne la police enquête bi mënoon na gën a yomb si ñoom, mooy ñu jiitaloon benn policier boo xamante ne loolu rek mooy liggéeyam. État da koy fay nag lu cher. État mën na ko fay 500 000 par weer wala 1 million par weer, mais moom life am yëpp mooy agent secret lay doon. Papaam du xam, papaam du xam policier la, yaayam du ko xam, kenn du ko xam. Agent secret la boo xamante ni dañ koy jàpp di ko dugal si biir 100 mètres, muy def ay enquête di génn. Donc ko ñooñu noonu dañuy ñëw tey wax ak prisonnier bi, waxtaan ak ñoom, même bu fekkee dafay def 3 mois ba 6 mois ba un an ba am lu ko leer, ñu door ko génne. C'est-à-dire que enquête yooyu moo gën a gaaw fuuf pour jàpp nit, te loolu dafay am, dafa war a am 100 mètres. Mais malheureusement état Sénégal du ko def. Mais état Amérique da koy def. État Amérique façon bu ne mën nañ la enquêter pour jàpp la. Moo tax seen crime toujours dañ lay am. Toujours dañ lay am. Mais
Dégg naa la foofu.
Bu ngeen dégloon rek mu neex.
Non, à li mu nettali.
parce que dama ko déglu, xam nga C'est que mbës kii dama ko déglu mu wax ba pare.
Mbës ba dëgg attañu, dama ne ko Tarba à 50 % li mu wax dafay am biir kaso.
Non, kii Bada.
Bada, waaw, li muy wax à 50 % dafa am biir kaso. Noonu lay demee.
Léegi mbës ñëwal.
Booy Dañuy disjoncté.
Mbës.
Jël li nga xam moo nekk seen dënn, am kuñ ko wax. Mais waxuma ni la Bada li mu wax moo am. Non, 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 non. Waxuma la Bada.
Yow, non, coach ba Sebor dafa ne 50-50 waxi Bada bu ñu gëm à 100 %, bu ñu ko ñàkk gëm à 100 %, nañ ko de bàyyi.
Moo tax ma ne la du yoon moom. Bu dee loi lay réclamer.
Mu ne mais li sëñ Bada expliqué dafay dox biir kaso. Maanaam exemple ni ma ko déggee mooy booy yi def nañ biir kaso un an, ci biir un an boobu noonu xamuñu ñaata at lañ leen tëj, woowuñu leen, xamuñu fu ñu féete. Peut-être commencement bi niñ leen doon yóbbalee añ, yóbbootuñ leen ko añ. Privilège bi ñu daan am, seeni mbokk di leen bàyyi xel, bàyyeetuñ leen noonu xel. Dañuy dem a dem ba dañuy sëngéem. Boo ko sëngéem nag di nga yàbbeeku.
Xalaat Waaw, léegi moo tax ma lay wax ne la loi.
Foofu la waxe.
Dañuy xool ñan ñoo jàpp booy yi. Nabou Leye, lan moo tax ñu bàyyi ko mu dem? Lan moo ko mën a permettre mu yor téléphone di wuyu, di appel, di def TikTok? Nga yaakaar ne état mënuñoo tracer l'appel Nabou Leye ak ki nga xam ne mooy Tarba? Mais arrêtez, am na loo xam ne nii amalgame la rek ci xel, mooy ñuy fooyee sam xel nga naan non, 50 fii, 50 fa. Y a pas de 50 fii, y a 50 ça. Ça veut dire la personne qui explique, il est pas fiable du tout. 1 % amoo droit gëm ko. 1 % mooy Bada moo fiable selon son comportement, selon sa façon de faire. Xaaral ma ñëw rek, jàmbaar. Pourquoi je te dis d'abord Bada moo fiable? Mooy à chaque fois bu demee devant juge, mi ngi ci biir. À chaque fois bu demee devant, ça veut dire lui-même il se perd de ses propres mots. Bu fekkee da ngay lire entre les lignes, si vous êtes le président de comme tu l'as expliqué, war nga mën a am taxawaay boo xam ne ak benn genre jàngat boo xam ne c'est plus profond que lii ngay teg ci taabal bi. Ah non, prison, gars yi bu ñu sonnee, loolu affaire film la. Dama la koy waxaat léegi.
Non, du affaire film de, dafa am.
Ñëw rek.
Non, loolu réalité la.
Non, dafa am, sëñ bi.
Xamul dama la film la, xaaral ma expliquer la.
Non, bul wax film film.
Xaaral ma ñëw, xaaral ma daaneel, xaaral ma daaneel.
Léegi Senghor, mayel coach mu daaneel, yow après nga jël sa réplique.
Xamul dama la affaire film la. Nit rey na ginaar ñu Nit rey na ginaar, nit rey na ginaar, ñu yóbbu ko kaso, mu ne nit la rey. Film la, film la. Nit sàcc na saabu, ñu yóbbu ko, loo def? Mu ne waaye ama doon raag benn gars yi am ko dóor ma muy bëgg a dee. Léegi contexte boobu fu ñu koy jëmee? Contexte jaayu man maa def pour gars yi ragal ma ci kaso bi. Est-ce que xam nga ne man maa def gars yi ragal ma ci kaso bi moo ëpp? Xaar ma wax dëgg. Mais attendez, arrêtez, utilisez votre cerveau un peu, xalaataat tuuti. Dama ne képp kuy dem kaso, bëggoo ñu lay néewal doole, la nga def da nga koy ful pour gars yi ragalee la xel, bañ la doxee ginnaaw. Kaso boo mën a dem nag ci monde, buñ la laajee loo def, doo wax lu ndaw, doo mës a wax lu ndaw, lu ngand ngay wax. Pour lan? Gars yi ragalee la xel, chef de chambre bi respecté la. Moo joxaat leen beneen sens. Bu fekkee ne infiltré ngeen di wax, yàgg nañoo jël chef de chambre biir Sénégal, chambre 1, 13, 14, 20, 20, ñooñee ñoom ñooy gérer chambre bi, ñooy wax nit fooy tëdd ak foo du tëdd. Ñooñee sont liés avec ki nga xam ne mooy pénitencier bi. Pénitencier bi moom mooy jouer rôle infiltré ci biir kaso bi, parce que kee mooy ëpp privilège. Donc arrêtez qu'on joue avec notre tête de cette façon. Ah, Serigne Bada li mu wax, Serigne Bada li mu wax, c'est quelqu'un de dépressif tout simplement, koo xam ne ni il est instable dans sa vie, xamut fu muy taxaw. Bu génnee ne demoon naa kaso un mois, mi ngi justifier sax ci un mois yi mu nekk ci kaso bi, mi ngi koy justifier. Xam na la koy justifier? Waa un mois yàggut, ginnaaw maa njëkkoon ay heure, maa doonoon chef de chambre. Arrêtez quand même, on utilise notre tête un peu ngir Yàlla. Te la chance mooy bi may nekk Sénégal, xam naa lan mooy Rëbës, xam naa ko bu baax. Donc peut-être ñi ñamagut wala ñi xamagut, buñ leen di expliquer day jouer ci seen xel nii. Mais dama ne dañu utiliser suñu xel yi tuuti rek. Amul benn yoon buy Bada di wax ñu war a am 1% ci Tarba, du yoon fii ak justice.
Non, non, mais léegi ba mayal Sebor mu ñëw, mais damay souligner ni Sebor li mu souligner waxul ne dañoo war a am doute ci Tarba, mais sinon moom daf ni waxi sëñ Bada ci boppam nañ ko def 50-50. Souligner wul tar ci Tarba wala ci Paate wala ci Demba. Sinon wax ji bu ko méngoo léegi li nga xam ne nii moom mooy xew ci kaso bi, lu mel ni 100 mètres te muy réalité, loolu moom réalité la. Vas-y Sebor.
Waa, xam nga àdduna, xel lu mu xalaat, bu dee lu baax la, am na moment bi nga koy xalaat nit bu koy def. Su fekkee lu bon la, moment bi nga koy xalaat am na keneen ku koy def. Loolu mooy àdduna, loo xalaat rek, moment bi nga koy xalaat am na ku koy def. Léegi prison dafa am ay réalité. Je crois que thème bee passé waxoon naa ko, dama si ñëwaat. Réalité bi mooy prisonnier bi si boppam moom, tànk xamul fu mu féete, àddunaam dafay diis si tëdd bi mu tëdd si biir kaso bi. Léegi dafay dem ba benn moment sax moom li muy bëgg mooy nga ne ko tëj naa la 20 ans mu soulagé wu. Gis nga 20 ans ni mu baree, nga ne ko tëj naa la 20 ans mu soulagé wu, xam na léegi li muy tëdd, xam na kañ lay génn, léegi day dem tëdd penam. Prisonnier bi gën a sonn mooy prisonnier bi nga xamante ni xamul fan la féete, maanaam mi ngi tëdd tëddam, xamul moom fan la féete. Te prisonnier, xam nga fan lay gën a siisoo? Ngeen bokk benn fee, ñu bàyyi la, yow ñu téye ko, ñu téye la. Léegi nag su fekkee nag, exemple laa lay jox, ki ñu bàyyi moo nekk chef bi wala si la bokk, mu génn am benn liberté am, ñoom li ñuy xalaat si kooku exact mooy daf leen war a gën a toppatoo, daf leen war a gën a lijjanti, dafa war a gën a def leen, dafa war a gën a def leen. Su fekkee ki nga xamante ne bàyyi nañ ko, dem na te du si dara, ñoom fàtte nañ ko dem, seen yoon nekkatuñ si ki dem, parce que si seen conscience tranquille xam nañ ni kii dem na parce que du moom, du si dara. Léegi kooku jelmaan bi moom day tëdd tëddam. Mais bu fekkee ki génn ak ñoom ñoo bokkoon te ba mu génnee toppatoo woo leen, xanaa xamoo jelmaan li mu gën a soxla mooy ku koy indil benn kaasu café wala benn kaasu lii wala benn banaana. Mais le fait que sax indiloo dara, ñu ne la ñu fëgg sa porte rek, daal dina la visite, joxe kayit bi, nga liir kayit bi rek muy diw, sa xol day féex parce que am nga visite. Nga xool si ruq bi ki toog amul visite, amul kenn ku ko ni visite ngi, day sëgg, day sëgg fa mu sëgg rek, maanaam day am na nu ko wolof di waxee, day sa ngéem.
At sa Sebor, ma souligner foofu benn affaire muy boo nekkee ci biir kaso bi, loolu ngay wax, privilège yooyu ngay am, muy liñ lay envoyé ravitaillement yeeg yooyu, dafay yokk sa cote aussi, ci day yokk respect ci biir kii bi, ba pare day dalal sa xel.
Xam nga tey boo ñëwee, ñu futti la, xool sa yére, xool am na dara lu si nekk, yóbbu la, wat la, def la lépp, yóbbu la sa chambre. Boo egsee sa chambre, dafa am ku lay dalal.
Ki lay dalal mooy chef de chambre bi. Chef de chambre bi moo lay xëcc ne la toogal, nga toog. Mu la sang bi na nga def, nga ne ko maa ngi, mu ne la.
Chef de chambre la wala nu ñu dënd, nu ñu duggee ci, nu ñu dundee ci prison la?
Non, chef de chambre bi moo lay dalal.
Mais pourtant Mu ngi fu baax nag.
Chef de chambre maanaam bu la gars yi jëlee dugal la, fuyete la, sumi sa yére, comprendre, sumi sa yére ba nga set wicc, ñu xool la. Après dañ lay sololaat sa yére, dem wat la. Suñ la watee ba nga set, ñu ñëw ra jox la benn fiche nga signé, comprendre, ñu ne la chambre bii nga jëm, ñu jiital la ba si chambre bi nga jëm. Bu ñu ñëwee fëgg ne ana chef de chambre, chef de chambre bi jóg, chef de chambre moo lay accueillir. Bu la chef de chambre bi accueillir, daal lay toogal, toogloo nga toog, ni la sang bi na nga def, mu ne la maa, mu ne ko, mu ne la tur bi naka la, nga ne ko diw laa tudd. Mu ne la nag fii dalal la sa xel, commencé la jox loi chambre bi pour nga maîtriser loi chambre bi, règlement chambre bi, lii la ak laa la, lii nga war a def ak lii nga war a def, lii nga war a def, lii nga war a def. Di la xamal ni la suba fajar gars yi dinañ ñëw fëgg, 5 heures du matin war na fekk nga sangu ba pare toog. Maanaam wax la li nga xamante ne moo war a am suba, nga mën a préparé wu. Léegi nag foofu du la wax dara. Lim lay posé question day lay lan nga def, nga wax ko li nga def, mu ne la yow si biti loo doon liggéey. Foofu chef de chambre mi ngi jéem a xool yow ban genre nit nga am, nga personnalité nit nga xaw koo xamante ni jàpp ne peut-être après di nga am ay visite ak yooyu ak yooyu ak yooyu. Foofu lay si sa enquête la lay xoolee yow ban côté ngay tëddee ak ban côté nga dul tëddee, parce que dafa am côté bu nga xamante ni yow ñi nga xamante ni am nañ yar wala am nañ dara jaag yooyu, dafa am côté bu ñuy tëddee. Ñi nga xamante ne ay bandi salte lañ, tekki wuñu dara, dafa am côté bu ñuy tëddee. Léegi foofu moom du xamagul, da lay teg rek à l'écart di la seetaan. Mu gis commencé say visite, si say visite lay xamee si sa biti, si biti am nga importance wala amoo importance. Su fekkee nit gu am importance nga si moom, daf lay changer waatal lal. C'est-à-dire dafa am ay réalité yu nekk si biir kaso bi. Daf lay changer waatal lal, nga am lal bu baax, am côté bu baax booy tëddee, parce que yow sa añ du tardé, sa dara du tardé, sa lépp a ngi ñëw. Kon peut-être jàpp na ni moom bi nga nekkee si biti, sa papa ak sa yaay joxoon nga leen cër, yaa ngi doon def si li war si sa biir famille, ba sa famille tey nattu indi la fii ñu war la topp. Léegi nag kooku tey beneen dimension la. Mais ki nga xamante ni c'est un bandit saleté, amul dara loo xamante ne tey ay mbokkam ñu ngi koy seet si, mere nañ ko parce que crime bi mu def dafa garaaw, maanaam à Sénégal yëpp ñu tudd turam, famem rus nañu, rus nañoo génn koñ bi. Kooku dootul amati benn privilège bi nga xamante ne moom la am si biir kaso bi, parce que ñëpp du mooy nañ ko, ñëpp beddi nañ ko. Léegi kooku noonu dafay toll benn moment boo xamante ni damay wax fee boo xam ne bu nekkul sax feewu ñii de, mais feewu réalité laay wax. Prisonnier boobu day toll benn moment, un an, 2 ans, day disjoncté, dootul attanati moom li mu tegoo, dootu ko attanati. Léegi moom kut ko kut dafay bëgg fee bi moom mu waxee ko mu jeex, na dee benn yoon sax, moom dee koy gënal dund. Yenn influenceur, mais li ma bëgg a xamal rek mooy Bada même bu waxuloon loolu, loolu mooy réalité biir kaso dafa am. Am ñoo xamante dañuy woo nit, am si ñoom yaakaar ni la man defuma lii, kii ak kii moo def, kii ak kaa moo def. Léegi nag loolu aussi dafay dimbale yoon bi nga xamante ni mi ngi si enquête bi, parce que yoon aussi nit la comme ñu naa enquête mën nga dem ba benn moment nga càng, dootoo xamati fan la, dootoo xamati lan ngay def, nga càng libéré benn nit, may ko liberté provisoire, après di ko topp. Yooyu yëpp am na, mais dafa am yenn fee yoo xamante bu xasee am, yoon mën na si sukkandikuwaat xool ki wax fen na ou fenul. Bu dee ki wax dafa fen, kooku yoon da koy gën a topp. Bu dee fenul na, yoon amatul pour topp ko parce que dimbale na yoon. Mais bu fekkee dafa fen ba dafa fen, kooku à vie la war a tëdd comme prisonnier yi, parce que fenal doomu aadama mooy yàq deram, yàq àddunaam, yàq léppam. Nit warul fenal moroomu nitam.
Surtout crime.
Surtout crime. Bu dee moom li mu wax ay fen la dëggantaan, booy waxuñu ko, yoon dem na si booy ne waxuñu ko, moom dañ ko war a tëj à vie, parce que nit warul yàq deru doomu aadama. Parce que bu dee moom artiste la, yàq nañ deram wala yàq nañ àddunaam, mais fan la koy waxeeti ji? Foofu laay waxee, c'est-à-dire que ñëw ma pour faral kii, ñëw ma pour faral kaay, mais dañuy analyser wax ni li Bada wax dafay am benn côté boo xam ne am na si biir kaso bi. Loolu dafa am, c'est une réalité.
Je peux.
Maanaam sëñ Bada mu wax dëgg, mu ñàkk a wax dëgg, lii mu ni mu ko tëralee réalité la ci biir kaso bi.
Dafa am si kaso bi.
Ok.
Mën naa
Dafa am ñuy
Coach Bakary, réplique.
Taqal nit sax, ça veut pas dire que dañ laa war a tëj à vie. Ça veut dire que moo tax man la waxul droit. Waxul
Non, dama ne non, waxu crime bi mu def nii laa wax. C'est-à-dire li mu def nii, bu dee dafa taxal
Réalité la wax. Mais c'est bon, may ko mu ñëw.
Taqal nit.
Xam nga lan mooy crime? Waaw, à vie, waaw.
Taqal nit duñ la tëj à vie.
Même bu Bada fenoon wala keneen
Non, maanaam non, dama ko waxee noonu rek, ça veut dire boobaa dafa metti quoi.
Non, waxin la.
Dafa metti quoi.
Waaw, mais man nag Man demeewuma ci waxin.
Fekk as gor.
Moom laa lay wax nii, man maa demeewuma ci ay waxin.
Fekk as gor.
Ça veut dire que li muy wax nii, vie prison bi nii, ni nit ki mënee wax loolee ba wax li xew, noonu la mënee fen wax leneen loo xam ne amul. Tout simplement. Ça veut dire quoi? Boo ko xoolee ci version bi, am na ci beneen version bi.
Ki nekk si biir kaso bi.
Oui.
Yow, est-ce que xam nga ni jelmaan ak jelmaan du ñu fenante? Sincérité la ñuy waxtaane, sincérité.
Jàmbaar.
Jelmaan ak jelmaan, sincérité la ñuy waxtaane. Parce que loolu moo leen di dundal, loolu moo leen di animé.
Jàmbaar. Léegi xam nga moom laa lay wax.
Dafa mel ni ñun ñii xool, gis nga niñ nekkee ni si TikTok bi waxtaan.
Encore.
Léegi mën ngeen maa may benn affaire. Ndax xam naa ne non, xaaral, damaa bëgg ngeen may ma.
Non, non, mais man dama bëgg daane ba pare.
Ndax lii xam na xam naa ne yéen ñaar du ngeen ci ànd.
Na ma may sama temps bu may wax ma daane quoi.
Léegi du ngeen ko du ngeen def benn entre parenthèse, tëj point bii nii, ñu avancé.
Waaw, léegi dama bëggoon a tëj mu yomb rek, day yomb. Fi may tëjee mu yomb mooy un criminel va se revendiquer de ses crimes jusqu'à augmenter même le level de ses crimes, tout simplement. Un criminel noonu lay def. Quand on parle un criminel boo xam ne nii il est pas endurci, maanaam koo xam ne musul am casier judiciaire, musul am problème démêlé avec la police, pour que cette personne craque, c'est très facile. Même moment de l'enquête, on t'entendre, juste ñu lay entendre, mën nga craquer une bonne fois pour toutes, musuñu laa tëj. Ça dafa am moom logique la. Nee naa la criminel ci boppam, il aime se vanter. Un criminel, un vrai criminel va se vanter.
Léegi mbës, wax ma la lool keroog.
Xaaral, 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 jàmbaar rek.
Mbës, wax ma la ni booy bandi salte day vanté wu.
Day vanté wu ci njëlbeen bi, mais après am na fu muy toll nag moom amatul lu muy perte.
Xaar, xaar.
Mais mayel Bakary mu yeggali loolu.
Waaw, ayca Bakary, bismillah.
Je t'ai expliqué dès au début ci situation bi. C'est qui Tarba? C'est pas pour rien ma ne c'est qui Tarba. Tarba bar privilège la mën a am. Bar privilège la am dans sa vie normale même. Quelqu'un qui ramasse des 2500, 5000 par soirée. Écoute bien ce que je suis en train de te dire. Bal poids la mën a peser selon c'est combien de personnes enfermées en prison. Benn ngeen noonu. Ku am problème mu génn clip. C'est que en fait moo tax ma ne nañu suivre logique bi ñu nekkoon nu du nan la ñuy dundee prison, déedéet. Bii bi mooy lan moo tax ñu génne turu Tarba ak ñiñ tëj ñu nekk ci kaso bi. Nabou Leye mi ñu tëjoon, pourquoi Nabou n'a pas mentionné le nom de Tarba? Ñaata nit, ñaata ndodd? Kon bu fekkee ne Tarba day def dara, ci ñaata ndodd nit la nar a def? On dit la vérité, dafa am loo xam ne xel moo koy jëli tuuti. Léegi ma tëj parenthèse boobu mu gën a simple. Mooy qu'importe no matter what, y a que le juge qui peut tenir compte ne le gars il est coupable ou pas, tout simplement. Maintenant, les accusations, c'est les accusations. Du question nañ ko gëm 50 à 50 ak 50 ak li sëñ Bada wax. Ma ne la personne bi nga xam ne mooy wax muy Bada, bu fekkee nit yow nit ku normal nga di xalaat, da ngay delluwaat ci Bada, parcours Bada. Tout simplement, c'est pas une personne fiable, tout court, fini. Man foofu laa ko doon tënkee.